Yéen suñu yëf ngeen.
Yow sa bisu rak, sa xarit, sa lépp Daaro. Taxawaay bi ñu gis ko, macha Allah, looy wax?
Xanaa kontaan, bég nag lool nag, ndax wax dëgg Yàlla ñëwoon ña ko fekkee te Daaro tubaarkàlla ñun ca commencement ba la ñu fekkee lépp. Mu nekk nit ku baax, nit ku am ngor, nit ku am fulla, nit ku am fayda, ku bëgg yaayam. Yàlla dogal mu am borom kër, mu sopp borom këram lool nag, bëgg borom këram lool nag, di sëy te Yàlla tax. Tubaarkàlla ñu ànd ànd bu rafet, tubaarkàlla macha Allah. Ma xam ko it Sumbuloo tax, Sumbuloo tax ma xam Daaro, Sumbul Bàccili moo tax ma xam Daaro. Mu nekk nag xamin boo xam ne tubaarkàlla xam ne bu rafet la. Far Yàlla dogal tubaarkàlla mu sentir ma ci dina ma neex le sentir ma ci moom, mu boole woo ma moom Daaro ci ñàkki ñaanam ma liggéey fa. Tubaarkàlla lu mu gàtt gàtt def naa fa dara. Wax dëgg Yàlla tubaarkàlla mu baax lool nag, nekku ñàkki ñaan. Kon Daaro su amee bisam bi macha Allah nit ñi fi lañ ko war a fekk, ànd ak moom bisam di ko ñaanal tubaarkàlla soxnaam si yàlla nañu Yàlla may mu dund ba yónnu ko ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nga wax ko Soumboulou moo tax nga xam ko.
Waaw.
Gis nañ ko sànq, yéen ñaar yéen a fi ànd.
Waaw, ñoo fi nekkoon Bàccili, mais comme dafa yor tuut tànk moo tax mu teel a dem. Waaw, man toog rek ndax man fu ma nekk Sumbuloo nga fa. Tubaarkàlla wax dëgg Yàlla ma nekkal ko fi nag Bàccili sempre bulu ngaram, mu nekk nit koo xamante ni tubaarkàlla digganteem ak Daaro kenn dootu ko waxaat. Wax dëgg Yàlla mu def acte bu rafet itam, Daara it kontaan ci loolu nag. Moo waral sama toogaay bi nga xam ne tubaarkàlla ñun ñëpp ay artistes lañu, mais kenn ku ci ne jàppal ma jàppal, kenn ku ne am na ku la Yàlla booleel ba mu tax la nga yegg ci nit. Te kon man Soumboulou Bathily moo tax ma xam Daaro mi mu baax loolu tubaarkàlla. Loolu tamit day nekk loo xamante tubaarkàlla daf may gën a neex, ndax dañuy ñaan Yàlla aar bi mu doon chaîne ñuy lonko te kenn ku ne di jàppal ne sa moroom tubaarkàlla ñu yaatal ko, parce que ñu ñëpp ñoo bokk lépp. Boo gisee tey ñi fi ñëw ñëpp artistes yi saxul day sedd macha Allah. Ndey siin ma magale la, man maa ko joxel magalem, man la ko belaa seen jox ma joxal ko ko, te loolu ñun ñëpp dañoo bokk aar bokk lépp, mu nekk lu rafet tubaarkàlla. Ñu ko ñaanal moom tam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex macha Allah tubaarkàlla.
Kontaan na.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Après dinañ gisee.
Après lii ñu gisee moom wax dëgg Yàlla fan lañu jëm, fan la ñu gisee waagaan? Nee naa ko waagaan ñun fu ñu gisee te wax dëgg Yàlla xam naa ni tubaarkàlla bëgg nga ma lool, bëgg naa la lool, bëggante na lool. Bëgg nga saa waa ji lool. Waaye tubaarkàlla wax dëgg Yàlla fii nu gisee wax dëgg Yàlla loo ci doon leti.
Xam nga rek ma xam après nañ.
Ah non, xaw ma leeralal. Comme yéen da ngeen di lii ngeen fi nekk leeralal, lamp yi tàkk na, micro yi ñëw lan la léegi lan la xam.
Du lépp la ñuy leeral bala après ñu gisee rek.
Ah, lu ma def. Leeral.
Boo dara xam nga sa rakk dañ koo gis fan yi mu def benn vidéo.
Waaw.
Doon ci wax président lépp seer na.
Waaw.
Dund bi. Mu doon loo xam ne dëgg la nag, ndax ñun ñi borom kër yi xam nañ ne lépp seer na.
Kon xam nga dëgg la.
Ah mais bien sûr, c'est parce que maa ngi koy dund.
Kon xam nga dëgg la, ñëpp xam.
Xam naa ne dëgg la, mais du wut ñëpp, ndax am na ñu ci génn di ci wax yoo xam ne xëy na peut-être.
Mais ñi génn wax ci nag bariwuñu.
Waaw.
Ñi génn nga xamante ne danoo wax beneen sens bi.
Waaw.
Bariwuñu. Man ci li ma gis am na ñu ni war na koo wax, mais ñi ni waru koo wax bariwuñu. Waaw, man ci li ma gis bariwuñu. Kon maanaam li mu wax am na ñoo xam ne intéressé na lan ba kenn ku ci nekk tubaarkàlla nga sànni ci sa kàddu boo xamante ni daf lay gënal. Am na ñoo xam nag intéressé wu leen, ñamu intéressé wul nag ñoom la, parce que wax dëgg Yàlla ku defee duy nelaw yaa xam fi sa dënn féete. Kenn ku ci nekk ak la nga sentir, li nga sentir ba def ko yow la, yow la rek dëgg. Mais kenn ku ci nekk na nga xam ne macha Allah tubaarkàlla Soumboulou Bathily Soumboulou Macky Sall la. Dama koy wax te Yàlla rek tax, Soumboulou Macky Sall la, Soumboulou Marème Faye Sall la. Du ñu comprendre rek tubaarkàlla Soumboulou dafa nekk koo xamante ni macha Allah porte de voix la, nit ñi di ko déglu ci ku bëgg ndimbal. Ndax nag dëgg neexul nga am ceeb am diwlin warta tax doo mën a wax ci loo xamante ni macha Allah dina arrangé du dëgg. Kenn ku nekk yaa moom sa kaddu, yaa moom sa téléphone, yaa moom sa kaddu wax li ngay bëgg a wax, wax dëgg Yàlla.
Mani lépp seer laa wax, maa ko wax man.
Waaw, lépp a seer.
Waaw.
Léegi président dinañ dégg ba wàññi lépp.
Waaw kay, loolu waaw loolu.
Président bu fekkee lépp, président bu fekkee ni tubaarkàlla macha Allah ñun ñii ci réew mi la ñu bokk, macha Allah tubaarkàlla macha Allah, yaa ngi ñuy dégg di ñu seetaan, te li ñu wax nekk na loo xam ne tubaarkàlla say doom say jarbaat ñoo koy wax, nga dimbaluñ te Yàlla tax tubaarkàlla. Ñi nga xam ne yaa leen jiite ci mbir mu yokk meeg wàññi mi, ñoom nanu wàññi. Nanu wàññi.
Nanu wàññi.
Nanu wàññi, nanu wàññi.
Ceeb bi seer.
Ndax nag gémmiñ gu Yàlla xar faaw mu sànni ci.
Diw seer na.
Waaye wàññi gi danañu ko wàññi.
Suukar seer na.
Ah, suukar seer na.
Ceeb seer na.
Ceeb seer.
Diw seer na.
Te ñun ñi waayaani nag.
Lépp seer.
Te ñun ñi waayaan nag, waayaan wi neexatul ci ñun. Ndax ku la war a may 1000 mi ngi koy xaaj may la 400, ndax bu subaa da ca war a jënd ceeb ak diwlin. Kon Bu nu xëy na bu Yàlla defalee jàmm ak salaam, ñu wàññi lépp. Tubaarkàlla, may gi ci géwél yi, Yàlla dina ñu dimbali. Nanu dimbali nag. Sama wax ji ma wax nag, bu ko kenn tënk di ci lonk lenn mbaa nga ci kolaas lenn.
Yow bul xalaat lu ci kenn yi def, yow waxal rek li ngay wax.
Man li may wax.
Waaw, waxal li ngay wax.
Li ma wax, li ma wax laa wax.
Lu ci waaye wax moom laa nga.
Leneen lu ci waay wax nag, man nga ko waxal te muy dëgg.